Asalaamaaleykum suñu mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal, di am contentement ak mbégte di leen dalalaat fii seen chaîne Dakar People. Tey nag ñu ngi fii Parcelle unité 25 dans le cadre social. Moo am ab jaamu Yàlla bu suñu borom teg nattu, mu feebar, feebar dal ko, ñu ne xaaruñu ñëw seet si ko. Comme Dakar People yëngatu si aspect social, lu ko waay mun jàppale, lu ko waay mun am, lu mu ko mun, lu ko mun dal rek, ak tamit ndimbal bu mu si mun a jot rek, ngeen jàllale ko. Ñu ngi leen di bàyyi mu présenté wu, wax ban feebar moo ko dal ak ana naka la ko dalee, ak tamit ana képp ku bëgg dimbali ko, fan ngay jaar, nan ngay def ba jot ko.
Ah, feebar bi daal, bi ma nekkoon xale dama musoon a feebar ngas. Loolu dem ba kii, benn bés bi moom dafa amoon problème, waaye bii moom amuloon benn problème, dafa def tuuti fer rek. Waaye ñëw jékki-jékki de boobu sax maa ngi si 3 at bi ma nekkee xale laa feebaroon ngas. Waaye bi ma demee ba mag, maa ngi liggéey sama liggéey, ma ñëw Dakar fii di liggéey sama liggéey, di jàppale sama waajur yi. Benn bés rek laa dem liggéey fóot, jékki-jékki gis sama loxo bi néewi, loxo ndeyjoor bi, ma defee ne table yemul si loolu. Jékki-jékki ma gisaat beneen bi jëlaale baaram bi. Balaa ngoon mee ñibbi rek, yaram bi yëpp a jël. Si ëllëg si ma jóg, ma dem si hôpital bi, ma ñëw toog 2 fan, yëf yi yëg si bët yi. Dem naa centre aveugle Mbour, fekk bët yi garaawul woon, waaye dafa lëndëm, mel nii lay mooy wàcc. Ci laa gis ne fu ma nekk nii maa ngi use garab yi, yëf yi di gën a lëndëm. Ma woo suma yaay téléphone, mu jógee Sédhiou. Léegi mu wax ko magam bu ma yar, ku ma yar fale Gàmbi. Kooku ne ko pour mu yóbbu ma, kooku ak doomam bu góor, mu ne pour mu yóbbu ma fale, parce que suma papa mu ngi feebar, suma yaay mooy toppatoo kër gi, du mun a yore suma papa mu ngi feebar, mu yoraale ma tamit ci ordonnance yu seer yi. Noonu lañ ma yóbbee Gàmbi. Waaye jékki-jékki bés bët bi bañ ba mel nii. Waaye ci lañu des di dem hospital yi, fu ñu dem ñu ne ah, suma faju de bët bi yàqul no yàqul de, waaye suma faju bi ñoom duñu mun a kii pour faju ma foofu, ndax faju bi moom nekkul pour foofu, fekkente bitim réew la waa.
Kon daanaka bët yi daanaka gisatoo dara wala yaa ngi gis?
Ah, man kay maa ngi gis léegi tuuti waa, parce que bu njëkk moom duma dee mun a gis nit sax comme ni nga toogee nii, waaye léegi moom Yàlla dimbale na ma, mais gis tuuti tuuti waaw.
Nga defal opération wala ay garab rek lañ la jox bi nga demee centre d'opération bu Mbour bi?
Déedéet, boobu dañ ma joxoon garab rek, waaye xam nga bët bi kiiwuloo noonu. Waaye bi may dem Gàmbi, ma dem ak garab yooyu di koy def, waaye benn bés bët bi jékki-jékki bañ ba mu demee nii. Ci laa demaat, sama mag bi yóbbu ma hospital fale Serekunda, waaye ñu ne kii sama faju bi nekkul pour ñoom, duñu amuñu matériel yooyu. Waa ñu demaat Banjul, ñu waxaat même chose. Ñu demaat kaan fi nga xamante mooy Cheikh Sayir, hôpital bu mag bi faj bët yi noonu, ñu waxaat même chose. Waa léegi man moom, ah, ndimbal laay ñaan. Xaw ma nag, Yàlla moo xam naka lay mun a def. Jébal naa yëpp si loxo Yàlla, parce que natt boo xamante xamoo naka la demee, jékki-jékki rek gis ko nii. Ah, man moom sant naa Yàlla, di koy gërëm. Yàlla rek moo ma mun a dimbale fu ma nekk nii ci affaire faju bi.
Instant yi, est-ce que nit yi ñu ngi lay taxaw? Am na ñoo xam ne ñu ngi lay commencé jàppale tamit? Est-ce que yaa ngi am moyens yi nga xam ne mun nga jëndee garab actuellement tamit? Bu dee dem nga ci hôpital, wax nañ la coût bi ñaata la pour nga mun a def opération, wala dañ la war a évacuer à l'Europe, wala nu mu munta demee?
Ah bon, bi ma fi ñëwee, benn hôpital fële laa dem, ma ne ren kii dama bëgg, parce que loolu il faut que nga am kii, nu mu tuddati, résultat boo xamante boo ko wonee ñu mun a xam ne waaw, kii li ñu wax ci moom dëgg la. Mooy résultat boobu waa mooy bu ñu joxee keroog ci ñoom kii Kader Ñang. Waa kayit boobu laa mujjee defar fii. Waaye bi ma fi ñëwee daal, dew ma hôpital pour kii bët yi nii. Xam nga fu mu nekk nii, bu méttiwulee duma dee dem hôpital. Su ma déggee mu kii, ma soog a dem hôpital ñu seet. Waaw, waaye ku ma doon seetal fële Gambi, mu ne fekkente méttiwul daal, jarul mais use garab. Waa xanaa su ma déggee fekkente am na Lu xaw a def métti tuuti rek, ma dem mu seet, waa.
Est-ce que waxuñu la comme genre da nga war a def ay opération pour bët yi mun a tane benn yoon, wala lan lañ la wax, da nga war a naan ay garab rek pour muy tane?
Déedéet, ñu ne fekkente faju bi am naa ku may dimbale, ñu yóbbu ma faju ma Europe. Waaw, foofu moom dinaa mun a am faju foofu.
Mun nga mën a faj bitim réew daanaka comme Sénégal fii nii mënuñu ko faj. Léegi da nga bëgg koo xam ne mun nañ la jàppale ba tey jii ñu wax la ni tey jii boo amee nangam lañ la wax que mun nañ la évacuer à l'Europe ba faj la.
Ah bon, fii moom, ah, xaw ma fii mun na am waaye parce que fii hôpital yu mag yi, xam nga dew ma foofu. Mais kero kii Kade ñaan daf ma ñëw fekkente seet nañu fii bu munee nekk. Ah, ma ne ko ah, man tamit bañuma loolu, fekkente mun na nekk fii kay, ah, Yàlla moo xam. Waaw, man kay fu ma mun a fajwee rek, waaye fekkente tamit fii mënul, ah, ku ma mun a dimbale fële, bu dee fële la, ku ma mun a dimbale pour foofu, ah, Yàlla fay ko rek.
Instant est-ce que am na ñoo xam ne ñoo la commencé jàppale ba xam dis nga leen sa naqar, sa feebar, ba nga xam ne tey jii ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale, wala gisagoo kenn?
Ah, keroog moom am na ku woote, waaye kooku waxul ne moom kenn dina ma mun a dimbale. Dafa ne fekkente bu ñu waxee fan laa mun a fajo ak nangam la ñu wax, mun a am bu ñu nekkee kii bu amee joxe, keneen am joxe, bu ñu bokkee dinañu mun a kii jël charge bi. Waaw, waaye bu dee moom kenn du mun a jël charge bi, waaw.
Léegi tey jii jaamu Yàlla yi nga xam ne tey jii bëgg nañ la jàppale ndimbal, bëgg nañ la dimbali, tey jii nan lañ war a mën a jaar ba ndimbal bi yegsi si yow?
Ah, loolu moom fekkente pour xam ne fan laa war a faju, ah, Yàlla moom des na si Yàlla, moom moo xam nu muy def, parce que du ma mun a ne diw mu ne lii, diw mu ne lii. Waa, waaye ku yéene tamit pour si affaire ndimbal bi, dinañu am fu ñu koy jaarale si sama téléphone mag bi, ñu jokkoo ak moom. Fekkente nu mu demee rek, ah, ñu xam ne lii la, waaw.
Macha Allah, kon dégg ngeen ko, ab soxna la fii tudd, tur bi nanati la, fàttali ñu ko.
Aysatu Malaka.
Aysatu Malaka, ñu ngi fii Parcelle unité 25. Kii ndogal dal ko, ñu ngi leen di ñaan yéen suñu mbokki internet yi, yéen ñi nga safoo Dakar People, lu waay am, lu waay mun, ngeen jàppale ko, ndax feebar bi bu daanaka comme ni ngeen ko gisee mu ngi nekk li nga xam ne daf ko sonal trop trop trop. Ñu ngi leen di ñaan, di leen gën a ñaaxaat rek, ngeen dimbali ko, lu waay am rek, xeebul yéemul, ngeen jàppale ko ba tey jii suñu borom mun ko teggil nattu bi. Léegi lan ngay tàggatoo?
Ah, xanaa ma nuyu leen, sant leen, gërëm leen. Waa, ci lu waay man moom, ah, maa ngi ñaan Yàlla tamit mu ubbil ma bunta, mu won fa laa mun a fajo. Ah, ku ma yéeneel pour may ma tamit, mu dimbale ma ci ngir Yàlla. Waaw, parce que Yàlla moom moo mun lépp. Yàlla fay leen seen xol.